Waaye français lan na gooru Sénégal, ñii ñu dugal, ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Géej gi, bu ñu waxee Gabon, la ci ëpp importance maanaam mooy fii ñu taxaw tey di Libreville. Comme ni nga ko questionné ci question bi, mooy sëriñ bi, bi mu wàccee fii nga xamante ne fi ngeen demoon fi suba, muy foofu mu wàccoon. Bi mu fa wàccee ne dafa dox ay jéego, julli ñaari rakka. Bi mu jullee ñaari rakka, kiimaan am na foofee, ndax fa mu jullee woon tey jii magasin la boo xam ne ñu ngi ko tuddoon Malayka. Turu Malayka nag ñun xamuñu ba léegi ak sat lu ko waral. Waa ala kulli xaalin, fi mu toll ab pharmacie moo fa nekk. Ba mu fa jógee, ñu yóbbu ko foofee ca ancien mosquée boobee, muy mosquée centrale. Mu nekk fa jamono boobu nga xamante ni fa la ay néew nekkoon yoo xamante ni ay yëfar lañ. Bu guddee ñoom seen bopp si yuuxu yooyu nga xamante ni ñoom lañ doon yuuxu, moo taxoon sëñ bi ñu déplacé ko fii. Kii man am na fa it, ndax nekk gam fa nekkoon it, ña nga xam ne dañ daan ñëw di ko jox ay dërëm yooyu ñu ko daan warlul war weer wu dee, su leen sëñ bi masaan seen ñu ñëw, nee nañ da leen di dogale ngir bañ mu fekk leen fa ñu jaamu Yàlla. Fa mu leen dogale nag, ñu jox ko dërëm yooyu, mu sol ko fa. Tey jii mooy ministre des finances, dend ak trésor boobu. Te la jógee ñëw fii nag ci Libreville. Libreville nag, fii ci Montagne Sainte. Montagne Sainte bu ñu ko waxee mooy montagne mu sell, mooy arrubatul muqaddasa, moom la ko arab di wax. Mu nekk barab boo xamante ni daanaka mën nañu wax ne li sëñ bi yàgg yàgg biir Gabon lépp lépp, li ëpp importance fii la ko waxee. Da koo tënk rek ci benn bayit, muy yasarali al muna la daa Libreville man xaadali maa xaaba an kulli wali. Fii ci Libreville ci la ma sama borom yombala la lépp loo xam ne gaa yu baax yi bëggoon nañ ko mu jafe. Duñ ci dellu si ndax sëñ Fallou mais wax na lépp. Yow mi daanaka lu ci ëpp solo wax nga ko, ndax ñun ci mbind la ñuy xool, te li ëpp solo lépp lépp sëriñ bi wax na loolu, muy sëñ Fallou. Tubaarkàlla, mën na daanaka mënoon naa wax rek, su waxoon rek mën na ci yem. Waaye ala kulli haalin, barab bii di Montagne Sainte moom barabu siyaara la, barabu barkeel la. Képp koo xamante ni da nga am aajo, boo ñëwee fii, ni ko Alaaji Gay Murid Sadi waxee ak sëñ Seex Ngom dëbës mi, looloo ci am. Lépp loo soxla yi daal, boo ñëwee fii julli sa ñaar rakka, jàng xasaayit, ñaan sëñ bi, ndox moomee shifa la min kulli daa. Kon daal du ñu guddal di répété waat li nga xamante ni moom la sëñ Fallou waxoon ak li nga xamante ni moom nga wax fii. Dañuy bàyyi ba ëllëg. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Kon fii ci Montagne Sainte, bisu talaata ci la ñu wax ni ci la ñu jël sëriñ bi lëkkale ko ak garab, wut 10 tireur d'élite ak ñett ngir ñu fetal ko. Waaye teen bii ngeen di seen itam, wax nañu ni ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, ba mu daan bàyyi ko ci les anciens cimetières foofee ci sëg yi ñu ko dëkkaloon, bu daan jaamu si Yàlla, fii mu daan jàppee mooy teen bi tey, te murit yi di fi jël ndox moo xamante ni bii dañu ci barkeelu. Kon dañuy ànd ak Serigne Fallou Bousso Tamba mu ñëw ak nun ci séjour bi nga xamante ni ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba def na ko Libreville.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al mursalin. Jërëjëf sëñ Bay, ni nga ko waxee, bi ñu jógee Mayumba jaar Lambaréné, tey ñu ngi ci état bu Libreville. Tukki bi xëy na moo demee noonu, waaye bu ñu ko doon toppee ni ko sëñ bi doxee woon, kon Libreville la ñuy njëkkee, ndax sëñ bi dafay nettalil boppam histoire géej gi, da ko ñoroon ba fa mu jaar bind na ko, détaillé ko. Moo tax mu bindal boppam wax ne bi nga xamee ne jóge na Mbàkke Bari, jaar Jeewal, jaar Ndar, jaar Ndakaaru, jaar Conakry, jaar fi ñuy wax Garamba-Bassa ca Côte d'Ivoire, jaar Dahomey muy Porto Novo, bato bi dafa continuer wut si fii di Gabon. Mu am ñaari version. Benn version bi, ni ngeen ko xamee rek en tant que historien yéen itam, benn version bi day wax ne bi mu ñëwee ba tolloog côté Libreville wala côté Gabon yi, dafa yéeg wuti Matadi. Matadi di port bi nga xam ne mooy port bi gën a mag ci fi ñuy wax Congo Kinshasa.
Sëñ bi sax tudd na turu Matadi ci boppam ci ay mbindam ak ci ay woyam. Ansaaniyam tidaahu nadbin xatidi jumlata ma laaqaytu naxwa Matadi. Mu ne tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma fàtteloo nattu ya ma doon daj bi ma tolloog Matadi. Ñu wax ne ba mu agsee foofu nag, le gouverneur général bi yilif Afrique équatoriale française bi nga xam ne ci la Gabon bokk, Libreville di capitale bi, jot joxe ndigal ne nañ ko jëlee foofu andi ko Libreville. Mu ñëw Libreville, wàcc ci débarcadère bi nga xam ne fi la ñu jaar léegi, gis ko ni ko sama mbokk, sama xarit Massaer waxee léegi, dox ay jéego, julli foofu ñaari rakka, ñu interné ko ci biir quartier général bi nga xam ne fi la tubaab yi nekkoon foofu ci biir centre ville bi, ci wetu mosquée boobu nga xam ne moom la ñuy wax mosquée centrale, ancienne mosquée. Waaye mu doon def léeg-léeg muy ñëw fii wala mujj gi ñu indi ko fii ngir jooy yi ñooñu nga xam ne ñoo di néew yi newoon ci armeel yooyu nga xam ne moom la ñu romb sa sànq, fa la ñu jógee sànq. Waaye sëñ bi bi muy nettali nag, mu ne bi ma agsee Gabon, ci mbindum arab da wax ne: xata wasaltu ilal jazirati Gabon alshahira wa shaqawatu ahliha inda Allahi taala wa inda ahibaihi maan mashhura. Gabon gu siiw gi nga xam ne sëñ bi ko wax ne Gabon gu siiw, kon booba Gabon mel na ne siiwoon ndax ñu bari xamoon nañu ko. Bi ma agsee Gabon gu siiw gi nga xam ne ñi ko dëkke woon ci booba jamono, seenu ñàkk gëm Yàlla ak seenu ñàkk tënku ci li Yàlla bëgg taxoon na ñu nekk ñoo xam ne nit ñu texee di lañ. Mu ne te seenu texee di Yàlla xam na ko bu wér, lu siiw la fa Yàlla te lu siiw la fa soppe Yàlla yi, te moom ci soppe Yàlla yi gën a mag ci la bokk. Mu ne ma ñu wàcce ma fi muy Libreville, ma am fi diir boo xam ne yàggul. Wa makastu fiha muddatan gayra tawila walam ara fiha man yatlubu Allaha wala man yatlubu sabila. Ma am fi diir boo xam ne yàggul lool, danañ koy xëy na estimé ci 2 weer jëm 3 weer. Waaye nee na gisuma fi koo xam ne kuy sàkku Yàlla la wala kuy sàkku yonent bi sallallahu, wala kuy sàkku yoon wu jëm ci Yàlla. Ci laa fi soog a jógee nag dem ci beneen dun. Dun boobee nag moom lañ leen waxoon ci waxtaan yi jàll ne mooy Mayumba. Loolu itam ñoo ngi ko sukkandiko parce que dafa am wuute buy am, comme loolu moo baaxoo ci histoire. Histoire moom naka jekk noonu la. Waaye aussi it buñ delloo ci mbindi sëriñ bi itam, ma des ci tënku pour joxe ci ay preuve ci ne bi mu jógee Libreville directement Mayumba la dem, parce que wax na ko ci boo xoolee ay yasmini la andi jeewali ni mu ko toftalee état yi, noonu la dëkk yi toftaloo, li commencé Mbàkke Bari ba xee ba réewum Galwaa nga xam ne mooy Lambaréné, fenn fu ci nekk tudd na ko, wax na itam la nga xam ne moo fa xew. Te gis nga bi mu tuddee Libreville ba àggal wax la fa xew, danaa ci ñëw léegi. Muy fii ñu ne nii, dafa daal di wax ne ginnaaw bi nag daal di bind nag, dégg nga, saaqali gayrillaahu fii maa yumba maa sa aqal bi wa alal janba. Ñaareel ba ci gisaaw shakoor bi itam wax na ne bi ma jógee ci dun bii nga xam ne yàgguma fi lool, gisuma fi kuy sàkku Yàlla, gisuma fi kuy sàkku yonent bi, laa fi jógee dem ci beneen dun boo xam ne ba ma fa demee am naa fa 5 at. Ci biir 5 at yooyu ci laa doon jihaat ak sama bakkan ba Yàlla setal ma ci samay ayib bi bopp, ba ma set ca wecc ci li muy tudde ay ayib moom ci wàllam, ci àqam, te moo ko xam mook boromam, ba ma mujj nekk di jaamu Yàlla kese, di xadimu rasulillahi bi gën a mag, di xalilullahi, xaritu Yàlla, waaye di xabibullahi, waaye di xadimu rasulillahi ak itam, dégg nga, maanaam di xalilam, di xabibam, di soppeem, di xaritam. Yooyu yëpp nee na foofu laa ko amee. Mu teg ne mu wax ci biir téere bi ne: wa fi saaxili baxri tilka al jazirati waqaftu murtajilan wa fi irtijaali ma ashraktu wa ba nafaqtu. Daal di indi ay bayit, ci biir bayit yooyu mu tudd ci baxar maa yoon ba, wax ne ci tefesu géejug dun booba laa taxawee doon waxante géej gi, di ko wax naan ko: yow géej gi, seedeel ne man jaamu Yàlla rek laa. Ba dem ba ca ba muy jeex, muy wax naan baxara maa yoon ba, di ko woon naa ko yow géejug maa yoon baa gi. Kon wane na ne foofa fa la am 5 at. Donc buñ jël siwaatee nag ci Libreville nag, yàggu fi, waaye li fi xew bari na. Manis na cee nettali rek ñaari xew-xew yoo xam ne yépp sëriñ bi bind na ko wala boog junj na ko ci ay woyam. Benn bi moo di fusillade boobu ñuy wax, te ni nga ko waxee léegi, donte version yi bari na ci, jàpp nañ ni fii la, fii ñu ne tey di Montagne Sainte. Mu wax ne tubaab bi, bi ñu pexe yi ñu doon jéem pour jëlee ko fi, bokk na ci jéemoon ko éliminer physiquement, ba tax ñu ne woon dañ koy fetal. Bi ñu ko defee, ñu def ko bisub talaata sax la sëñ bi tudd, wax ne 12 officier lañ dajale ak ki nga xam ne mooy seen kilifa, nga xam ne moo leen jox ndigal. Bi ñu demee ba toll ci war koo def, boo demee tribunal gànnaar bi nga xam ne mooy Ahmad Ibnul Hasan, wax na ne moom bi ñu tollee ci war a def seen jëf ju ñaaw jooju, dafa am poussière boo xam ne dafa muur tund wi yépp ba kenn gisatul.
Bi poussière bi demee, gisatuñu sëriñ bi. Ñi ko doon jéem a sàkkal pexe ñëpp, ñu gis leen fa idaahum xaamiduun, noonu la ko bindee. Ñoom ñëpp ñu faatu, ñu tàggoog seen roo. Sëriñ bi fi mu ko firndee la mooy fi mu waxee ne wahaba lil wahaabu fi sulaasa maa yuxjilu al ashrata wa salaasa. Yàlla may na ma ci bisu talaata secret boo xam ne gàcceel na 10 officier yi ak ñaar yi doon jéem a jël sama ruux ak seen kilifa gi nga xam ne moo leen doon jox digal, muy 13. Loolu fii la xewe woon. Ñi léegi dolli ko waat mooy kamb gi nga xam ne dañ ko gasaloon. Kamb gi sax am na ñuy wax sax ne kambuk sawara la woon, te loolu naaru gànnaar bi ñu wax Abdullahi Salim, nga xam ne bind na ci histoire sëriñ bi lu bari, bind kéemtaani géej gi, andi na ko naarun te ajjaja naa sawara soo xam ne te ajjaja ajjaja gi sëñ Baye Fall ñoom ñi di garab xam nañ ne mooy sawara woo xam ne day bërëx di tàkk di bërëx. Ñu gas ko ba mu xóot, jël dara teg ci kaw loo xam ne bu sëriñ bi ñëwee bu ciy teg tànkam rek muy surux. Ñu woolu ko pour mu jaar fi. Bi mu ñëwee ba jub ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal na ko ne ko foofu pexeem noona fi ne te day lor, waaye bul nattable, demal, ndax bokkul woon ci lim signé woon ci contrat bi, bokk ci woon deltu ginnaaw wala sikki sàkk wala werante. Mu daal di ñëw rek surux ci kàmb gi. Bi mu suruxee itam, Cheikh Abdoul Ahad ci làmmiñam mu barkeel wa wax nañu ne bi mu laataan àgg suuf, malaul a'la ñoo ko njëkkante ne ko dañu bëggoon nga jox ñu ndigal rek, soo bëggee ñu génn la nga dem defi sab liggéey. Mu ne leen waaw, ndax da ngeen a ñëw pour dimbale ma rek ngir seen baaxuk bokk ak li ma Yàlla, seen baaxuk bopp ak li ma Yàlla boole woon ak yéen, wala ndax da ngeen am ndigalal Yàlla? Ñu ne ko dañu rek bëgg rek xeet li la. Mu ne leen fekkee amu leen ndigalal Yàlla, kon mën ngeen a dem, bàyyi ma ak sama borom. Loolu niru lool keroog bi Seydina Ibrahima bi ko Namru sànnee ci sawara wa, te Jibril njëkkanteeg moom sawara wi ne ko sooy bëgg ma lay génne. Mu ne ko su fekkee Yàlla la ko digal, bismillah. Su fekkee Yàlla digalul nga xam ne da ngaa baax rek, bëgg ma rek tax nga di ko def, bul dox sama digganteeg sama borom, kon bàyyi ma ak sama borom. Suñu borom wax ak sawara wa ne ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Sawara wi nekkal bis ni ki tey di sedd di jàmm. Wax nañ sax ne bu yemoon ci baatu sedd rek, kon sedd ba day metti bay lor Ibrahim, waaye daf caa teg bardan wa salaaman, na nekk sedd bu ànd ak jàmm ci kaw Ibrahim. Sëriñ bi itam keroog xam buñ fàtte ne nattu yi yonent la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na ko ci jàkkee Daarul Xudoos ja, 200 nattu yi ak 85 yi tolloog aaya suratu Baqara, nattu yi yonent la, te nattu bu ci nekk mën naa yóbbu ak ruux. Kon nattu Ibrahima bi moo feeñoon fii ci Montagne Sainte. Bi nga xamee ne nag Yàlla dogal na rek mu ne ci kàmb gi di jaamu boromam, suñu borom, dégg nga, suñu borom fegal ko fi maanaam sawara wa, ndax naar bi tekki da cee teg ne hal yunajji tarixu bihi illa munajji xalilillahi min naari. Ndax kii xetli sëriñ bi ñu sànni ci kàmbug sawara gi du kenn ku dul ka xetli woon Ibrahima ci sawara wa, moom rek la. Hal yunji tarixa bihi, ak tarixa foofu mooy Sëriñ Tuubaa, mooy mi ngi sax ki ñu sànni ci kàmb gi, ku koy sowe illa munajji xalilillahi min naari, ku dul ka sowe woon, ka xetli woon xaritu Yàlla ba ci sawara wa. Suñu borom defal ko fi kiimaan, ndax suñu Bilaal wax ne ci làmmiñam nee na bi mu nekkee ci kàmb gi di def ab liggéeyam wala diir ba mu fa am ak nu mën a toll, amul lu may jëmmatee ci ay mbaggam, génne ko ci biti ne ko demal ci sab liggéey. Nee na bi mu geesoo gis muy soxna Buso mi nga xam ne mooy ndeyam di soxna Jaara, muy ñaareelu feeñu boo xam ne feeñu na ko benn ba ci néegum Ndakaaru ba ca Camp Jël Jóob ba, bi ngi des fii ci Mayumba ci li nga xam ne xam nañu ko. Loolu Sëriñ Bilaal nettali na ko, kon bu ci yemoon rek mu doy, mais Sëriñ Tuubaa da ko bind ci bay tënk ko. Dafa wax ne radama rabbi maa aduwiya xafar li darari wa saanani amman nafar. Yàlla sakk na, mëdd na kambu gi nga xam ne moom la ma sama noon maanaam gasaloon li darari pour lor ma. Bi ma ko mëddalee itam nag la dox sama digganteeg lépp loo xam ne pexem yéefar la. Waxaat na ci yeneen bayit ne ila nasrina qad saara'u ma xuyulihim wa xaafa al ida minhum wa maalu ila salab. Nee na ahlu badrin ñëw nañu fekk si ma, di ma jàppale si ci di ma dimbale si, gaaw nañ lool ñëw di ma dimbale si. Noonu yi gis leen, biñ leen gisee ñu ragal leen ba tax ñu ne kon nañ jàmmoog yow, nañ maroog yow. Loolu ci kintaan yi fi xew la bokk. Feeñu ahlu badrin gi tax Sëñ Tuubaa di wax yassara lil muna la daa libar wali man qaada li ma gaaba an kulli wali li qaada ahla badrin al usuda man zahzaha al waashiya wal xasuuda yaquudu li xaysu akunu llahu tabshira la ilaha illa allahu ci ay yasminillahu bi. Yooyu yëpp fii la xewee, te loola moo ko nettalil boppam, bind ko, nettali ko ay naari gànnaar. Bañ ko laajee ahlu badrin ñan lañ, mu ne malaayika yi la. Keneen laaj ko ne ko ndax yonente baa ngi woon ci seen biir? Mu ne moo leen jiite woon. Ñu ne ko lu taxoon ñu feeñ fa? Mu ne parce que booba noon yi dañoo jéggi dayoo ci lor gi ñu ma doon lor, def ma ci seen biir, may kenn ci ñoom, ñuy tux di ma buusu, di ma xër, di naan sàngara di ma buusu, ma muñ ko ngir xam ne malaayika yi nekk samay mbagg ñoo nekk seen i mbagg, li feeg ñu ngi muñ lor yooyu war naa ko mën a muñ. Yàlla fayee ma benn bis ñu génn doon dem ci seen i camp d'entraînement, Yàlla muri waxtu suba teel, Yàlla muri kiiraay yi doxoon sa diggante ak ahlu badrin, ñu jàkkaarloo ak ñoom. Wa xaafal ida minhum, ñu ragal leen, wa maaloo ila salam, ñu daal di jeng jëm ci jàmm. Ci lañ tàmbalee di woyofal, waaye teewul bi ñu demee Mayumba, xew-xew yi mettiwaat na, tar na. Bi ñëwee Lambaréné mu gën a tar, ba ni nga xam ne noonu la liggéey ab liggéeyam bu wax ne lillahi qad wasaltu inda galwa wa saanani amma yajuru balwa. Fa xeetu galwa laa àgge ci Yàlla, Yàlla fegal ma nattoog balwa ak lépp lu xeetoog musiba. Wax ne jihaadiyan qada wa bay'i rabiha wa li siwaaya kullu kalbin nabaha.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñii ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lem de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.